Émission seen soppe ngeen di teewlu nii ci benn production, waaye nag dañuy wéyal waxtaan wi. Gis naa ni Samina bi, yow ak Viviane am ngeen ci tuuti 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 problème ci Samina bi, ndax nee neen congolanko bi moom autorisé nga ko woon, mais Samina bi moom autorisé wu ko woon.
Xam nga, boo waxee congolanko, duñu comprendre. Xale yu bari duñu comprendre li ma woyoon ba congolonko juddu ci, juddoo ci, ndax jiin leen la, jiin leen, jiin leen, jiin leen, jiin naa kanaare, jiin leen man mbaa ma jiin, jiin leen mbaa ma jiin kanaare. Loolu la woon. Après moom moo ko Moo ko transformé, tudde ko congolonko.
Moo jur congolonko.
Boobu maa ko autorisé woon, ndax Viviane day sama soxna lu jiitu loolu jiitu, day sama soxna, di sama rakk, daanaka sax sama jarbaat la. Bu Yàlla dogalee waykat yi bari Sénégal lool, mu choisir sama morceau pour reprendre ko, way ko, dafay doon lu ma neex. Ah, fierté la. Loolu moo tax foofu laa sedd ba tax ma jël jiin leen boobu mu tudde congolonko, jox ko ko.
Dafa ñëwoon seet si la.
Waaw.
Waxtaan ceeg yow.
Seet siwu ma sax. Bouba Ndour day sama rakk, ndax Youssou Ndour te ma yar ko depuis 15. Waaw, Yàlla dogal am na mu soxla ma daal ci gàttal, te ma dawal compréhension, xam ne ku la woo wax la mbaa mu jox la. Muy sama rakk nag, woo ma, ma déplacé wu dem ba ci moom. Mu ñëwee kat, mu ne ma: sama soxna Viviane day dafa dégg sa morceau bi muy jiin leen, bëggoon koo reprendre. Ma ne ko: ah, loolu day, Viviane day sama jabar la, ndax yow tiit rakk la ci man, di sama jigéen, di sama jarbaat. Loolu de bu ko bëggee amul benn problème.
Joxoon nañ la ci dara ci lii bi?
Waaw, jox bi sax du dara, loolu amul solo. Waaw, yéene ji rek am solo. Bu ma joxul, bu ma joxee, bu ma joxul yëpp amul benn problème. Jox nañ ma paas, Ndax ku déplacé nit moom foog nga jox ko paas.
Jox nañ la.
Yàlla dogal na nag bu ñëwee jox nañ ma paas.
Samina bi nag?
Samina bi, su ma sañoon sax loolu dootuma ci wax, ndax comme ni ma la ko waxee, erreur moom bu ñëwee rek ñëw na. Dëgg la, amul autorisation, waaye nag seytaane moom bu ñëwee fu ne fu mu xaj rek lay dugg. Moo waraloon coow li. Waaye nag dañuy faral di wax naan réeroo amul, ñàkk a waxtaan am. Waaw, li ma naan garabu réeroo semiñ waxtaan a koy gor. Waaye Yàlla dogal seytaane ñëw, problème boobu ñëw, mu doon nag lu ma métti après ma réfléchir. Waaye nag ba ma ci jógee it, toog naa ci télé yi ak rajo yi, xamal leen ne ah, Viviane de sama jigéen la, seytaane nag moo ñëw. Waaw, bu fekkee ne tooñ na ma, tooñ naa ko, maa ngi koy baalu àq.
Kon foofu
Bu dee ah maa ko tooñit, bu dee moo ma tooñit, baal naa ko. Waaw, kon foofu leer na.
Kon loolu leer na ko léegi.
Waaw.
Tourner parenthèse bi. Daal di continuer ci waxtaan wi. Ginnaaw loolu dañu gis ni comme ni ma la ko waxee rek, yàgg nga ci way loolu, te wayu xëy na amour la ci yow, te dama gis ni génération bii ñu toll nii, way bii ma xam ni man dama ko gis ci yow ak ni nga koy composé ak ni nga koy defee, man gisuma ko xëy na ci génération bi. Lan nga xool ni moom moo manqué ci xale yi nga xam ne tey jii ñooy way ci génération bii ñu toll?